Ngeen salle bi tey, Thiès yëpp a ngi fi woon, toutes les sensibilités ñu ngi fi woon. Oo nañu fi parti politique yi, oo nañ fi syndicat yi, oo nañ fi imam yi, religieux yi ñëw nañ, oo nañu jigéen ñi, oo nañu jeunes yi, oo nañ société civile, ñoom ñëpp ñu ñëw. Ndax lan? Suñu thème mooy Sénégal a ngi toll ci sëlëbe yoon 2019. Sëlëbe yoon boobu nag, ndax dañuy jël yoon ba ñuy jëmee ci naataange, si koom-koom, si jàmm, ndax dañuy jël yoon weneen boo xam ne kenn ñaanu ko. Ñu woo nag ay kàngam yoo xam ne ràññee nañ leen ci ñàkk a far, ñu ñëw waxtaan nañu, waxtaanal ñu muy doxali doxin bu bees bu M7, Mouvement pour un Sénégal d'éthique et de travail, jël. Ndax dañu seetlu ne dañu mel ni càllaweer la ñu jël, askan waa ngi ci biir ab càllaweer, askan wi mënuta sax xalaat li muy dund lan la. Ñu ëmb leen ci càllaweeru teesante, càllaweeru xarabante, càllaweeru defante ak càllaweeru njuuj njaaj. Njuuj njaaj yi dafa ëpp galgal, càllaweeru galgal ba askan wi xamatul fu mu jëm. Ñun nag ñu bëgg a delloo si, ñu wax ak askan wi, oo askan wi ñu ubbi seen xel, xam ne 2019 ñu ngi ci sëlëbe yoon, mooy un tournant décisif pour le Sénégal. Mënuñu am ay doom yu mel ni Soudiane Dione ak Ibrahima Sall ak ñeneen ak ñeneen, am koom-koom bu dul jeex ci réew mi, am ay kilifa diine yoo xam ne macha Allah, am jeunesse boo xam ne mu ngi toog di xaar ñëpp ñu wëcc réew mi ñu toll fi mu toll, tiitaange am, asamaan si xiin, ñu woote ñu ne nañu ci wax. Li fi xew nag bi yoon dafa dem ba commencé déggi déggi day te kenn waxatu ci. Ñu ngi wax ci ay tëjante nañoo, waxante nañoo, tojante nañ bopp ak askan wi yaa ngi xaar. Ñun li ñu woote tey waxtaan la pour ëllëgu Sénégal. Gis ngeen ne tey jii waa cheminot ñëw nañ fi, nee nañu depuis 2 weer train souffleetu fi. Train bi fiy soufflé nee na mooy train bi nga xam ne mooy yóbbu zircon bi. Moom la de, dégg ngeen ko yéen ñëpp. Train bi yóbbu zircon bi rek mooy daw fi ñu toll ni. Waa léegi, mais ñun fu ñu jëm bu dee train yi nar a daw mooy pour jël suñu alal di ko génnee réew mi di ko yóbbu? Train yi nga xam ne ñoo doon tax suñuy doom di liggéey, tey bu ñu toogee ba 6 ans après cette alternance là, ñuy toog ñu ni tey Transrail bu daanoo, port dana daanu. Bu dee dañoo siddi port ba pare nag, di xalaat ne pour justifier lu tax mu war a daanu, Transrail ba daanu depuis boobu ñu war ko suqali. Lu ma dégg tey ñu ni dafa mel ni su kuy sukuraat nga ne ko maa ngi tabaxi hôpital pour doog la faj, ndax ñu ngay ne dañuy defi ay requête de financement. Mais ñun xam nañu requête de financement boo ko tegee tey ay ñaata at pour ñooñu doog laa financer, xanaa dina fekk raay bi de. Train yi fi nar a siffler rek nekk train yi yenu zircon bi di ko yóbbu, yenu ciment bi di ko yóbbu, yenu xawma lan. Mais tey jii jar na tiit ci wàllu koom-koom.
Yëg nga ne am nañu administrateur bu bees, ancien conseiller du ministre, du président français.
Xoolal, xam nga ne ñun dañu waxoon yéen a dugal waxu train bi te Thiès lañ ne nag ku wax waxu autorail di nga ñu wuyu. Xam nga dañu waxoon ñun, man ba ma nekkee assemblée, ne am nañu ay contrat, am nañu ay partenaires chinois yoo xam ne dañu nar a refaire rail bi Dakar ba Kidira. Indi ko assemblée, wax ñu ñaata milliards la waroon jar. Ñu ñëw wër ñun réseau bi yëpp de Dakar à Tambacounda à Kidira, moi personnellement avec d'autres collègues, pour dalal xelu cheminots yi. Ku ñun woote wuñ fi pour parparloo, woote wuñu fi pour xarab, dañuy woote pour nit ñi dellu si si li gën si réew mi, dellu si si li baax si réew mi ak li nga xam ne mooy jëmale réew mi kanam. Te rafetlu nañ Cees yëpp ñëw, ku nekk boo indee benn nit sax nga ne ko kuréel ñëw nga, boo fi jógee li nga fi rootee ci Maurice wax ko fi wala El Hadj Ibrahima wax ko fi, dana yóbbu. Askan wi daal la ñu bàyyi xel, askan wi lañ bàyyi xel. Jërëjëf.